Waaw, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan ci yéen saa su ne, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen bi di Naataange Làmb, ñu leen di toppal actualité làmb, di dem ci champion yi, lépp loo xam ne day dundal làmb rek, nee naa leen ci loolu la ñuy dox. Kon ñoo ngi leen di béggewaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam te ne yéenay topp seen bi. Te nag ñoo ngi fii Pikine, champion bi ngeen jàkkaarloo na, yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté, ndax ràññee nañ ko ci li nga xam ne mooy wàllum làmb, ndax mi ngi wane boppam ci at yi ñu jógee, bari fi ay combat arène nationale, ay combat mbapat yu bari. Ren nag mu dugg bëre dóor, Yàlla def mu am si benn combat, benn victoire. Mu war a bëre la 14 mai ci digganteem ak xale bu ñu naan Bébé Griff. Combat bi nag Méta Production moo ko tëgg, ñu koy waajal bu baax a baax. Mu grand combat bi war a dox si diggante Laurent Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Jokkel. Ñu seet si nag Jal Diop bu Pikine, war a sekk ak moom waxtaan ci combat bi nga xam te ni moom la jëm. Bala ñuy dugg si waxtaan bi nag, mbër, dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay ziar Diop. Waaw, di ziar, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di julli si yéen, di sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa bu baax, di sant waa koñ beeg, xam nga, mère ak paa yeeg ñëpp. Waaw, di sant sama boy bi ma nekkal nii, xam nga. Waaw, Fallou Zigiri, xam nga, sama gaay yi géwlu Jal Diop, xam nga, mafia ak sa garde bay yëpp. Waaw, ku si mel ni Zirane, xam nga, mafia esprit boy Pikine bi. Waaw, sama mafia bi, waaw, ñooy ànd si lépp, billaay walaay taalaay. Waaw, Paa bi Ndiaga sama waaji, xam nga. Waaw, bu ma limee rek damay juum gaayan. Waaw, di ziar sama yaay Khady Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, di ziar waa Pikine yëpp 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 yëpp. Waaw, di leen wax, waaw, mooy loolu, bis bi yembees na gaayan. Waaw, la 14 moom yàggatul gaayan, jaratul wax ju bëri, jaratul yenn yi. Waaw, di wax gaayan ñu waaj ak lépp, incha allahu rabi, ñu dem jëli ko ñëwaat.
Macha Allah, moo ngi noonu, Jal Diop bu Pikine, nuyoo bu am solo bi. Nga jël combat le 14 mai, nga war a bëre ak ki nga xam te ne moom mooy Bébé Griff, doon xale boo xam ne buun lay ware, yëmbal lay ware, waa yëmbal di ko topp. Adversaire bi nga jël, xam nga ko?
Waaw, adversaire bi, waaw, xam naa ko, xaw ma ko rek, ndax man moom si laam laa xamee. Comme dama doon wax ay moromam laa koy wax. Mooy loolu, ndax man fu mu toll nii moom, wax dëgg fa neexaale moom, ay bis nii moom gaayan, munumaa yegg fu munu, maanaam bis munumaa dépassé quoi, ndax làmb góor a góor la. Du dëmm, du nooxoo, du jine, nit kase la. Waaw, lu mu fi indi fekk fi lu wow kong, maa ko gën a dof fuuf. Billaay wallaay taalaay, bi Jal Diop bi la, rabu dëkk bi la, bu ma jugee ñëppay jug. War na Seydina Mohamed. Di ko wax nag, bàyyi dafal nànk rek, wax ji bëri na torop, ku nekk ngi wax fu mu toll nii ñëpp favori bi est yow lañ ko jox. Waaw, dama lay may loolu rek, xëy na da nga maa jiitu si làmb gaan, amaana noonu lay demee. Waaw, xëy na da ngaa bokk si yoon bi rek, dama lay faxat jàll. Waaw, li ma ko doon wax rek laa, sa trio boobu nekk si ginnaaw, trio bi nekk si ginnaaw, dama koy tas. Waaw, tey benn paire pigeon bi gis naan tey defaral nañ ko bagage. Waaw, ginaaru kooxali bi nag neexoon dama xaar, maa ngi si ginnaawam bu baax. Waaw, xam nañ moom, xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax nañ waaj ñoom ñëpp, lu ñu waaj nag doyul. Waaw, noonu la demee nag.
Ci say wax nga ne combat bi ñëpp moom lañ jox favori, lan moo tax ñu jox ko favori?
Waaw, combat moom lañ jox favori. Waaw, tey jii nii Griff def fi loo xamante ne tey jii si làmb gars yi ñoo ngi seetaan Griff, bëre bi demewul noonu, day jàpp taxaw, noonu lay bëree. Rasu day jàpp làmb ji, rasu ko ba làmb ji jeex. Ñun toog nañ fii ay combat am, man mii damay seetaan ay combat am, day jàpp làmb ji ba mu jeex di ko rasu. Man nee naa la, man Griff yoru bëre boo xam ne daf maa jaaxal, man ni muy bëree daf maa arrangé. Barke Seydina Mohamed. Waaw, te di ko wax benn affaire nag rek, làmb ji moom incha allahu rabi, nee na arbitre bu sifflé nag dina dox sama kaw. Lu mu wax noonu bu ci jiital benn pas de recul, bu arbitre sifflé na dox sama kaw ñëw, billaahi bu ñëwee fekk fi lu wow kongu. Voilà, man du ma booy kenn, loolu laa am daal li ma koy wax.
Nga dugg si làmb, am benn, am bëri benn combat, benn victoire, jël adversaire boo xam ne mi ngi ci trois combats, trois victoire, loolu nekkul risque?
Non, loolu du risque si man. War na Seydina, loolu du risque si man. BBC mi ma jël nii, BBC mi ma jël nii rek. Booy BBC mi ma jëloon nii rek, bi mu bëri si mbapat yi, neuf combats la amoon. Neuf combats la amoon si mbapat yi. Wala amaana man boobu am naa trois combats la am si mbapat, te ba ma ko jëlee dañoo génn dem bëre, maa ngi moom bëre dóor, te bi ma ko jàppee dama kaa géem. Est-ce que amay dégg? Maanaam man ay nit am trois combats moom lañ jox favori, loolu yëpp problème la. Lamb góor a góor la. Waaw, man du ma daw góor, billaay wallaay tàllaay, bu ma doon dóor laa ba si biir, ba may dee si biir esap sax du ma jaayu. Man sama ngor rek laay demee, te sama papa daf maa yónni, daf maa yaaxamti. War na Seydina Mohamed. Kon lamb ji kon mooy loolu, booy nii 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 bëgg nañ lamb ji, mais lamb ji maa la ko gën a soxla fu xam naa fu may yóbbu bu baax. Noonu la demee nag, bakkan bi laa fay bàyyi ak lépp, lu mu si bañul man bañu ma ko si. Noonu la demee nag. Nga bàyyi loolu xelam.
Nga ne mafia bi da nga koy tas, ban mafia ngay tas?
Mais mafia bi ñëpp xam nañ ko, trio bi.
Mooy ñan?
Waaw, ginaaru kookali bi ak ginaaru kaay bi.
Ginaaru kookali.
Am na tey bu si ñam tey kaay bi tey moom lañ ñamal tey. Des na bu ñuul bu ñool bi, kookali kii ginaaru olof bu ñuul bi.
Man li ngay wax xaw ma ko de.
Sigil laay wax ak Poutine.
Eh.
Sigil ak Poutine laay wax, ñoom ñaar, ñoom ñetti ñooñ du ñoom ñooy trio bi. Sigil ak Poutine laa la, man ñooñu laa teg sama bët.
Loolu mooy
Parce que Seydina ma booy lu tax ma gën kaa jël, foofu laa teg sama bët, foofu laa bëgg a dugg far force, te far force dama fay dugg. Billaahi dama koy tas, te man Jal Diop man maay tas loolu.
Mais yow Jal Diop, avance su Bébé Griff nga jël, génn goo ci di wax ay waxu Poutine ak Sigil.
Bébé Griff nee naa la man jaaxaluma, Barki Seydina Mohamed jaaxaluma. Billaay wala fii laa la ko waxee, laa la wax dinañ toogaat ñëwaat nga ne man nii booy bi nii xoolal jour lamb la gars yi booy bi dina gars yi dinañ ma tam dëmm man Jal Diop. Barki Seydina Mohamed man dama nee naa la man trompeur laa, damay trompé. Billaay walaay taala damay trompé waate. Te billaay bu arbitre bi sifflé li gars yi foog du am. Saa waay du pousse du passe. Maa mën maa ëpp doole ba maa gën a féete xale barki Seydina Mohamed.
Jal Diop Dafa mel ni da ngaa yombal combat bi.
benn sax maa moom. Waaw, combat bi moo koy yombal, moo tax ma yombal ko. Bu ko métti lool rek ma méttil ko, mais daf koy yombal. Ay nitam da nga ko naan xam naa dañuy ñëw naan ko non teeyal booy bi yaa ko mën. Maanaam moom laa mi daf koy yombal, moom day waxam ma sax nga xool ko ay waxam sax mu mel daf maa xeeb. Te maanaam nee naa ko xeeb nga na mais xeeb nga sa musiba naaru laay. Lu leer naa ñu laa ko wax. Bu yow mu bàyyi loolu xel bu baax, bu yaakaar ne laa mi day yomb wala ay nitam dañuy toog naan ko ay booy bi yaa ko mën, jàpp ko nga defar nga defeer ko dem sa yoon. Waaw, bu yowoon na def nànk rek ndax maa ko gën a soxla foofu, lu mu si bañul bañu ma ko si. Noonu la demee nag. Voilà, te waa esprit bi nag yónnee nañ ma si moom, nee na ko Baye Fall bi muy mbuboo, waaw da si def nànk rek. War na Seydina ma Baye Fall boobu muy mbuboo nañ dem naa ñun ñoo ko gën a nekk Baye Fall foofu, ñun ay taalibe Maam Seera Fall lañ. Mbër ñoo la gën a nekk Baye Fall foofu, bu yeboo nga dal. Billaay walaay tallaay. Voilà, murid bi ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, amaana yow lamb lu tax ñi ñi xam la sax, waaw amaana nu mu demee, mais du sa jàmbaar moo tax nga we Baye Fall bi ngay mbuboo te ñun ñoo ko bokk, dañ ko na yaatu rek. Non, moom Baye Fall la, loolu kenn bañul ko, moom taalibe la. Loolu kenn bañul ko, mais lamb maanaam xam la moo ko si dugal.
Waaw.
Maanaam ay challenge TikTok nii moo ko dugal si lamb rek, waaye yoonam nekk si. Bëre bi demee fa dara, xeex bi demee fa dara. Na yaatu rek, bu bëggee jàmm am day yaatu. Ba pare keroog nag sànq gis naa benn vidéo mu ne dama kaa saaga. Te maanaam maag Fallou mi ñoo ànd keroog bi ñu def shooting bi. Waaw, dama bàyyi dama jaxasee nit ñi, yooyu yëpp dama jaxasee ay nitam la pour gars yi gën a dugg si làmb ji, man saagaw ma ko. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, ñu bàyyi jaxase mi nag, dégg nga.
Da ngay bañ ay nitam dugg ci làmb.
Ay nitam la bëgg ñu dugg si làmb moo tax muy def ay vidéo di ma jaxasee ak ay nitam. Man xale bu ndaw laa, kenn du ma nangu nga may jaxasee kenn naan ay dama xaa saaga ay ndey ak wala dara. Man du ma manque de respect, waa làmb xamee ñu ma loolu. Voilà, man la lañ ma xamee ceet na sax boo waxee sax danaa booy Jal Diop moo gën a yaru si booy. Noonu la demee nag, voilà.
Ngay bëre ak mbër boo xamante ne nii daanoogul, comme ni ma ko waxee sànq, trois combats trois victoires, mu bëre fi ay combats yu métti. Tey est-ce que lan la ñuy xaar si Jal Diop la 14 mai bu arbitre sifflé?
Waaw, bu arbitre sifflé amul dara lu ñuy xalaat. Man ñi man amul dara luñ ciy xalaat. Man samay booy ñii xam nañ ma bu baax. Man géew heure bu ma fi duggee yaakaar naa ne arène nationale bi ma fa demee ba tey wane ma fa yaafus tëdd fa ñu may jàpp di ma duma di ma daan. Heure bu ma fay dem sama bakkan laa fay dem, même bu may ñaax sax ngor laa fay demee, du ma fa jëlee defet. Waxoon naa leen benn wax fii sama open press be jàll, wax naa leen benn wax bàyyi ñu si xel. Waaw, nee naa leen man sama papa day dund làmb. Ceddo xam na lu ma wax bu baax, dañuy daje ñoom Jurbel mooy loolu. Waaw, man sama papa day dund làmb, dafa nekk milieu làmb boo xamante ne tey jii ne ay booy ñaak ay yenn mbër yi yëpp si ay loxoom lañ génnee, mu nekk koo xam ne dafa bëgg làmb. Est-ce que yaa may dégg? Voilà, kon man maanaam caaxaan waruma dara waruma. Billaahi sama papa sama yaay dañoo sonn si man. Waaw, dañoo bëgg sama réussite si làmb, moo tax lu ne la ñuy def sama làmb ji nii, ñoom lu ne la leen jaral, parce que xam nañu mooy sama buntu làmb. Su ma si génnee rek yoon bi day leer nañ, benn booy dootuma bañati. Voilà, loolu nag moom nag na def si boppam ba woon ko ne maa ko gën a soxla fuuf, na bàyyi loolu xelam bu baax. Voilà, loolu laa am daal ma koy tegal.
La 14 mai, Jal Diop, lan lañ mën a xaar ci yow ci côté mobilisation?
Waaw, mobilisation loolu Méta xam na, Méta xam na lépp. Barki Seydina Mohamed. Voilà, man maay rabu Pikine bi.
Yëkkatil micro bi.
Waaw, man maay rabu Pikine bi. Waaw, ku ma xamul dégg nga ma. Billaay wallaay taalaay, man sama booy ñi ma àndal ñi ñëpp ay rab lañ, dañuy naaw. Booy dañuy naaw ba esat. Lamb ji laa lay wax nii de. Waaw, Méta. Xoolal noonu la demee laa lay wax nii.
Waaw.
Lamb ji laa lay wax nii. Lamb ji laa lay wax nii. Barki Seydina Mohamed. Ah booy laa lay wax nii. Méta na xelam dal. Lamb ji maanaam laa la ñun dañ koy fay laa la ba wis ko. Billaay wallaay taalaay, waa yëmbal ñoo leen gën a bëgg lamb ji fuuf, luñ ko bëgg benn. Booy bi ëppale ma dara si lamb, ëppoo ma ñaankat, ëppoo ma sëriñ. Man sama papa sama yaay bu ñu ma ñaanalee rek laa lay wax nii. Xoolal na la ñëpp yóbbu laa la man kase dama koy dem dama koy jëli ji. Billaay wallaay taalaay. Bàyyi man ñaaxuma jom de. Te nekkuma góor boo xam ne da ngay ñëw arène nationale di benn benn la wala def nii ak nii ak nii. Man heure bu ma duggee arène nationale damay xam ne bakkan mi laa fi teg, bu ma tourné gis sama gaay rab yi nekk si ginnaaw rek. Waaw, damay waaw. Maa la yëngal fuuf mais nga wax ak sa mbokk bu baax.
Mais Jal, li ma lay dégg dafa mel da ngaa bëgg a diriger combat.
Lamb ji lu mu laaj dama koy bëre, bu laajee koos damay koos. Bu laajee koos ma koos lamb ji, bu laajee lu ma leer buntu bu leer damay dem bëre ji. Moom xam naa ni du bëree. Maanaam ay nitam dañ ko naan doxal si kaw booy bi nga jàpp ko daan ko, mais ku lay digal loolu moo ngi lay trompé.
Te bis boo doxee sama kaw, barki Seydina Muhammad, ma daal la jël boo xamante ne balaa ngaa comprendre nga ànd, balaa ngaa comprendre nga ànd sa trio bi dem ñibbi. Boobu ngay toog comprendre bu baax a baax a baax a baax. Noonu la demee nag. Wax jee fi nekk nii rek, mais ku wéet xam nga kuy sa baay. Yee, maanaam man mën nga ma gis nii, maanaam xoolal may ànd ak Fallou Zigiri nii, ñu nekk sama ginnaaw di yor samay wàllu communication. Waaw, nga ne am nga ne amaana booy bi ay xale lay àndal quoi, comédien la, mais maanaam comédien bi nii la yem nii rek. Mais bu ma duggee si biir géew gi nii, billaahi buñ jàppantee nga laajte booy bi fan la nekkoon. Bàyyi ma, damaa dofle. Billaahi wallahi taala, amaana sama wax bëriwul nii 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 de, mais sama bandi géew laa booy, maa leen si gën a bon foofu. Noonu la demee nag, voilà.
Dama la dégg ngay wax, da ngaa mel ne ko xeeb adversaire bi nga war a bëre.
Ah.
Dama la dégg ngay waxe ni dama mel ne da ngaa xeeb adversaire bi nga war a bëre.
Non Diop, adversaire bi xeeb ma ko. Mbër la, ndaanaan la, loolu kenn weddiwu ko. Mais amaana damaa bëgg mu xam ne rek maanaam ay nitam lu koy topp naan ko booy bi nii woon nii yaa xam mën ak ay nii ay booy bi yaa xam mën. Xëy na lu ma jiitu si làmb la rek moo tax affaire yi demee nii. Waaw, di ko wax nag, man nee naa ko man sama bët tegu ma ko si moom, man sama bët teg naa ko feneen fu gën a kawe ay Griff yi nii quoi. Mooy loolu. Te boo paree si moom, nee naa trio boobu ba ma fa génnee, bu ma génnee trio bu dul moom laa lay wax nii, amaana am na beneen combat sax bu ma gën a ñor, mais du ma ko wax. Amaana du ma ko wax quoi, mais aliya bu am na beneen aliya parcelle bi am na combat bu ma fa gën a ñor. Te amaana combat bi moo tax bëri na boobu noonu duggaguma si ay 18 am. Waaw, du ma si waxagum quoi, bàyyi ma feree na fii rek, mooy loolu.
Te fii boo ñëwee di jënd dañ lay wecc ba
dañ lay wecc ak lépp nga naan ma nii fi dofee fi nekk de, voilà.
Waaw.
Waaw Diop. Natangué TV ñu leen siyaare, joxe la tey ñëpp. Di leen bëggee, di leen nuyu ñëpp. Di nuyu waa koñ bi, nuyu ñëpp tamit. Di woo ñëpp si lamb ji. Di wax nag lamb ji jarul sax ji bëri. Ñun kii Bébé Griff mii moom ñun wax ñu waxatuñu sax ay waxam. Ñu raakol bu ñuul boobu si ginnaawam la ñuy waxal.
Kan mooy raakol bi?
Kooku di mel raakol bu ñuul noonu, njoolaayam bu guddaayam boobu sigil sigil moom la ñuy waxal. Lamb ji Bébé Griff. Griff boo jeexoo fi bàyyi nii rek ak sa ak yaa ma gën a xam ak koos bi nii nii. Loolu du dara. Déggoo ma de, kii ñoo ko yóbbu di ko indi. Billaa walaay taala, ñoo ko yóbbu di ko indi. Mais duma xale ba ànd ak ay moroomam.
Noonu la demee nag.
Waxuma la xale ba ànd ak ay morom la, ànd ak ay géwalam.
Ànd ak ay géwalam, dama judd fekk sama géwél.
Barki Seydina
Yaay géwalu Jal.
Kii mooy géwalu Jal.
Maa ngi moom ñoo ànd ci lépp.
Waaw.
Déggoo ma de. Lamb ji laa lamb Ñu déggoo ma de, lamb ji laa la.
Loo génne si combat bi? Waaw.
Xam nga ne xam nga yëmba dañoo mën a sàcc damay
May ñu ko rek.
Tey Jal dikk na.
Yëkkati micro.
Wax leen Jal Diop Sangomar.
Jal Diop Sangomar.
Wax leen Jal Diop Sangomar.
Jal Diop Sangomar.
Jal Diop Sangomar.
Jal Diop Sangomar.
Bilaay Jal Diop Sangomar.
Jal Diop Sangomar.
Tey Jal Diop dikk na, xamoon naa ni dina ñëw. Wax leen Jal Diop dikk na, xamoon naa ni dina ñëw. Bilaay Jal Diop dikk na,
xamoon naa ni dina ñëw.
Nee naa la école boo dem am na directeur, waaye mbër mi si réew mi yaay seen directeur. Ku mu neex ak ku mu neexul yaay seen directeur. Ati ñu dem dana pataas Sangomar. Jal Diop Sangomar. Bu ko defee nag waa ji lamb ji nag, lamb ji mu ñëw, gaay gaay ma ñëw, gaay ma ñëw. Tënoo ma leen ko lool, tënoo ma leen ko lool. Lamb ji nag, lamb ji nag damaa bëgg nag lamb ji gaay ma ñëw, tënoo ma leen ko lool waaye lamb ji damaa bëgg nag barki Seydina Mohamed gaay jàpp si mobilisation bi, parce que ku ne xam ne ànd ak ay xale dafa metti. Barki Seydina Mohamed, ki ñu njëkk a woo nag day nekk suñu yaay Xadi Njaay. Suñu yaay Xadi Njaay dañuy woo moom nga mooy suñu yaay, mooy yaay rab yëpp. Moom képp kuy rab fii mooy sa yaay. Barki Seydina Ñun ay rab lañ.
Yéen ay rab ngeen.
Ay rab lañ ñun, la Daawur Mbay mooy suñu maam.
Ba ñu bëggee tuural rek, ba ñu bëggee tuural da nga woo yaa Xadi Njaay. Ñu woo Abakara bu baax a baax a baax a baax a baax, Abakara mu Ada Fass ñu ngi koy woo, Ada Ndakaaru ñu ngi koy woo, ndax benn turandoo la am si lamb ji mu jël Diop Sangomar mi.
Te Ada Fass
Barki Seydina Mohamed. Non mais bii mooy original bi.
Ah, bi mooy original.
Bii mooy bu baax bi. Nee nañu suñu yaram dafa tàng, suñu ginnaaw moo tàng. Ñun ñeme nañu yomb na attan suñu ngont moo jafe. Barki Seydina Mohamed, képp ko dégg Pikine ñoo lay woo. Monsieur le maire bu Pikine Cheikh Diop ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Ablaye Timbo ñoo ngi koy woo.
Taxawal, mbër mi dina woote, joxal Zigiri mu Joxal Zigiri mu wax bu paree mbër mi woote.
Non day woote, mais di nga wax xam nga bu nekkee foog mu waxal ko.
Ah.
Ablaye Timbo ñu ngi koy woo.
Waaw.
Suñu papa Thierno Ndom.
Waaw.
Maalaw nag, maalaw Labba, maalaw Birima, maalaw Bese Tende Dior ñu ngi koy woo. Talla Ton, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Pikine ñu ngi woo ñëpp. Suñu yaay Meme Ndiaye ñu ngi woo ñëpp. Zigiri.
Bismillah.
Looy def Griff?
Joxal Zigiri. Zigiri. Noppi leen, nee na ngeen noppi. Zigiri. Looy wax Bébé Griff?
Griff.
Waaw.
Wax.
Looy wax Bébé Griff?
Bébé Griff.
Waaw.
Wax mu préparé.
Lu muy préparé?
La kii Jal Joob la.
Waaw.
Bébé Griff day buuxe rek, day buuxe rek.
Day?
Buuxe.
Day buuxe.
Waaw. Ñu koy nekk ci gaaw, ñu koy pope. Bébé Griff tàppet la. Lamb boo ko bàyyi rek te ay mbir la booy.
Mais Zigiri, la ka wax noo leen nar a ñëwee, Zigiri? La ka wax noo leen nar a ñëwee?
Yi xar tali ba isat.
Da ngeen di?
Xar tali ba isat.
Xar tali ba isat. Wala ka wax du yomb de.
Waaw, waaw.
Aja Zigiri.
Day taw rek. Amul arrêt.
Leen rek ak dégloo baay.
Mafia Esprit, lu ngeen bëgg a wax?
Waaw. Ñu ne mbër nag Bébé Griff.
Waaw.
Na waaj bu baax ak ay mboqam. Parce que Cheikh Ahmadou Bamba dañoo soxla. Billaay wallaay. Bu jour ba, xam nga bisaab bu yóbbu nu muy mel. Bisaab bu yóbbu xam nga nu muy mel.
Nu muy mel?
Bisaab bu jour ba nag noonu lay mel bu soobee Yàlla. Barki Serigne Bamba, gis nga ripaas bi. Nee ko mu mélange ko nag. Te waay sigil, buñ paree ci moom, buñ paree ci moom. Ñu ngi ci sigil nag, barki Serigne Bamba.
Yaa ngi dégg. Moo tax ma ne la yaa ngi dégg.
Yëpp yaa écurie bi nekk ci ginnaaw.
Na la demee nag.
Ay bu ñu ko téewee.
Di wax ñu ngi ci woo ñëpp. Billaay wallaay wa taalaay. Ñu ngi ci woo nag Fallou, borom tisi yi. Waaw, ñu ngi lay ci woo bu baax a baax a baax, di ci woo ñoom Pape Diagne, di woo ñoom Serif. Waaw, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Di wax nag suñu père Samba Ndour, borom Touba, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci yow Samba Ndour. Billaay wallaay, sunu sëñ Samba Ndour, sunu papa la, sunu lépp la. Dañ faa ñëw mu jox ñu añ, jox ñu lépp, teral ñu ba pare yóbbu nañu dem leen ngeen, maa ngi ñëw. Billaay wallaay, billaay wallaay wa taala. Di wax nag waa Mbacke xam nañ seen bopp, ñu ngi leen woo bu baax a baax. Di wax Jantal Mara, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Di wax nag gars yi, xam nga ñu ngi sant Jantal Mara bu baax a baax a baax. Di wax Pape Sall, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Serif, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di wax Pape Diagne nag, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, di wax gars yi nag lamb ji seen lamb la. Waaw, Bébé Griff nag comme que daa baax a wax, ñi si daan jàpp xam nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, di wax nag ñu ngi jox suñu lépp Fallou.
Waaw. Waaw, gars yi, ñun daal leen lañ mën a wax, gars yi, surtout ñu toog fii nii ñun ñëpp.
Waaw.
Waaw, ñu xam ne ñun leen lañ mën a jàppale mbër bi mooy ñu jënd ticket yi. Waaw. Ay was, ay was, ma ñu. Waaw. Gars yi, xam nga lan lañ bëgg a wax pour yéen ñu toog fii yëpp yoo tax ñuy wax. Jouru lamb ja, incha Allah, nañ jàppale mbër ñu jënd bolok na. Looloo tax gars yi promoteur di ko tëgg, ñu jënd si ticket yi. Ñëw taxaw suñu mbër waa kay. Jëluñu ticket, mais na gars yi ñëw stade. Waaw, jënd si ticket yi, jàppale mbër. Ndax waaw, ndax mobilisation bi moo tax gars yi di jàppale mbër, ah, surtout loolu. Waaw, tam ñu ngi si woo waa Daawudaan bi yëpp tam ñu ñëw taxaw président Daawudaan bi. Ñëpp ñu mën a ñëw jàppale mbër, jàppale ko si financière, ndax xam na ni lamb ji du lamb ju ndaw quoi. Waaw, ñu ngi si woo tam waa Pikine bi yëpp, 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 yëpp. Waaw, yoo ni lamb ji daal, waaw. Waa Yëmbal daal la ñuy wax, loolu mën a waaj, ngeen waaj na xam ne ñun lamb ji ñëwuñu sax pour force. Waa kay, te di ñaanal Jal Yàlla may ko ndam, incha Allah, ah. Waaw, loolu lañ si mën a wax. Jaajëf Fall.
Jaajëf Fall. Ak mbër wooteel.
Waaw, noonu la demee rek. Waaw, di woo sama, xam nga, di delluwaat di woowaat, xam nga, balaa maa woo ñëpp damay woo sama koñ bi nga xam ne sama boy yi nga xam ne ñoom laa juddandool. Waaw, di leen wax tamit ñoom tamit nañ jàpp tamit si làmb ji bu baax. Ñoom booy tamit ñoom loolu damay wax fii, damay toog di ko wax. Booy tamit dañuy seeral si lépp. Mooy loolu noonu. Ñoom balaa kenn di ñëw, balaa kenn ñëw, ñoom ñoo waroon njëkk a jiitu affaire yi. Kenn waroon si woon jiitu, mais booy dañuy seeral. Waaw, di leen woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, comme ni ko Ndiaga waxee loolu, di woo nag sama xarit, sama sëriñ, sama lépp. Waaw, sëñ Samba Ndour, gis naa waa keroog bi ñu demee Touba ni mu si jàppee. Gis nga, jàppale ñu si lépp, billaay walaay taalaay. Jox ñu xaalis bu bëri, ñaanal ñu, jox ñu ay bagage, nee leen dem leen. Incha Allah di ngeen xam nga. Mooy loolu, ñun làmb ji maanaam teguñu ko si gàllaay, teguñu ko si dara, mooy loolu. Waaw, di woo waa Pikine yëpp, di si woo waa làmb ji nag, maa ngi si woo waa Pikine yëpp, di si woo waa Kaako. Waaw, waa Weexaba maa ngi leen woo si làmb ji bu baax. Waaw, di si woo waa Curuba, xam nga. Waaw, di delluwaat di woowaat, waaw, di naan làmb ji nag, xam nga làmb ñan la nag, ñan laa ko teg seen loxo, waa esprit bi. Waaw, dinaa naan làmb ji moom seen loxo laa ko teg. Ah, mooy loolu. Waaw, di woo, xam nga. Waaw, di sant waa Diourbel yëpp, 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 ndax waaw, gis naa gars yi bi ñu demee keroog, waaw, tan fa séeréer. Waaw, mooy yaay Alaaji ak Fallou.
Waaw, gis naa keroog ni mu jàpp, gis naa ñëw naa Diourbel mu am ay gestes yu rafet yu ma def quoi. Waaw, maire boobu noonu maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di woo xam nga waa Pikine maa leen di woo, mafia Kaaku beeg ñëpp, waa cosaan. Waaw, mafia général bu Pikine beeg Amouraas Bouré déranger suñu waa écrit yëpp maa ngi leen di woo, mafia Pikine mbooloo bi. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, sama yaay Khady Ndiaye, sama bàjjen Mama Ndiaye, bàjjen Anta Diagne, xam nga bàjjen Fama Ndiaye. Waaw, di sant suñu waa kër jigéen yëpp. Waaw, sama turandoo Bak Alu, waa garage yëpp, mécanicien yëpp maa ngi leen di woo si làmb ji nii, di leen wax làmb ji làmb capital la. Waaw, ndax mbooloo mooy doole quoi, mooy loolu na gars yi ñëw làmb ji, làmb zone lay tombé, mais gars yëpp nañ bàyyi seen jiite yëpp ñëw, làmb ji moo tooy dayoo boobu noonu. Waaw, tey jii nii xam nga tey jii ku bëre premier combat, tey jii bëre ay huitième combat avant spécial, xam nga ni tey jii nii am na fu la làmb commencé yegg sa bopp. Voilà, amaana gars yi lenn moo ko mën a kii quoi, na gars yi ñëw def mobilisation, ñu dem stade. Nee naa la Griff, maanaam man li may jommalugum si làmb nekku Griff moo ma koy teg, parce que wax jaa ngi bëri rek, chaque jour loolu laay wax, wax ji mu ngi bëri, ku nekk ngi wax, mais amaana billaay walaay luy neex géew go yëpp maa koy def si kàttanu Yàlla sin borom. Waaw, sama làmb ji nag, waaw, sama papa mu ngi may jàppale si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Moom nee naa la mooy sama lépp, billaay walaay taalaay mooy sama lépp. Samay làmb da ciy sonn, samay làmb sama papa da ciy sonn, lépp la siy def, parce que Seydina Mohamed. Làmb ji nee naa la làmbam la, billaay walaay taalaay làmbam la de. Waaw, mooy loolu nag, noonu la demee nag. Waaw, di maa ngi nuyu nag kenn koo xamante ne premier booy boo xam ne maa ngi koy nuyu boobu tey mënu ko mun, muy Ablaye bu Jal Diop. Waaw, booy boobu booy bu ndaw la nag, booy bu ndaw la, mais damay gis ay gestes yu rafet yu muy def. Waaw, di TikTok bi di dugal samay vidéo, WhatsApp lépp di dugal samay vidéo, xam nga ay tafaab joolaa, doomu nday njaga borom jooy. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, mooy loolu noonu. Waaw, yaay Fallou Tan Mbaye ak Papa Góor ay borom baax lañ, billaay walaay taalaay. Waaw, ñooñu ay borom baax lañ. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di nuyu mafia Bordeaux fi. Waaw, ku si mel ni Roxo, Roxo mooy mafia Bordeaux fi ak Ak naar Cissé Lo diwlin, mafia Bordeaux fi yëpp maa ngi leen di woo, noonu la demee nag.
ay naar.
Waaw, Omar Balio, Omar Balio mécanicien. Waaw, moom jàmbaar la si biir jàmbaar yi quoi, gis naa nit ñuy jàppale. Waaw, ak Pape Diaw ñëpp. Waaw, Modou Faye maa ngi lay woo si làmb ji bu baax. Modou Faye magu Mbaye Thiaw moo ngi nekk ba Espagne, combat yi gis naa lu mu si def. Ay Laay Wade, Laay Wade Séeri Aw Thiaw. Waaw, Tidiane États-Unis, borom États-Unis, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, di si woo waa mafia Fuur ba, mafia Fuur ba maa ngi leen di woo. Marème, Marème borom passé unité 19. Waaw, keroog dañ faa dem mu yëkkati ay masse, ay kii, ay masse musculaire yooyu may ma ko. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di la woo Marème borom passé, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax.
Nee lu mu la may?
Ah.
Lu mu la may?
Protéine la ma may, masse ib la ma may, masse yëpp lañ koy wax, xaw ma masse ib.
Masse Lu mu la may masse musculaire?
masse yëpp la ma may, waaw. Waaw, masse musculaire la ma may. Amaa nag mooy loolu gaayan, billaay walaay taalaay. Waaw, di naan, waaw, di naan sama yaay na ma ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lamb ji démb rek woonam si ne ma yàlla na la Yàlla may ndam, te mooy loolu, sa yaay bu la ñaanalee rek, waaw, amaana dara amatuma dara leneen lu may tiit sama ginnaaw. Waaw, di woo Njole, Njole bu Pa Ndiaga Ndiaye, maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax, ak mère Nogay. Waaw, mère Nogay Thiam maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax, ak mère Abi Thiam ak ñëpp. Waaw, lamb ji mooy loolu, di si woo sama grand yi nekk si koñ bi yëpp, sama xarit papa yi. Waaw, mënuma lim ñëpp seen tur nag parce que danoo bëri, macha Allah. Waaw, di si woo xam nga waa café gi fii nii, café Kosa bi, ñoom Poxo Dia, xam nga gars yooyu yëpp maa ngi leen woo si lamb ji, ñe leen ñu ñëw jàpp si bu baax a baax, dooleem bu baax, parce que lamb ji lamb capital la. Waaw, laay peley ah ak laay, laay sama mag nag, laay laay sama mag, barki Seydina Mohamed, day jàpp, dafa sonn si lamb ji. Sa fajar daf may yee yóbbu ma batora may entraîné, billaay wallaay tàllaay, lépp te yëkkatuma sama benn moyen di ko si def, lépp moo ko siy def. Waaw, di ko naa di ko woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu la demee nag. Waaw. Waaw, mafia booy bu ndaw bi, mafia 307 bi, ah. Waaw, mafia booy bu ndaw bi.